Remember the day you fell in love again. Every time she would cry on my shoulder, I was here all along trying to save her. You asked me to come back, you were not quite alright. Every time she would cry on my shoulder, I was here all along trying to save her. And now you're telling me that it was not enough. I told you that some months ago, but guess it didn't count. I'm here for you, you know, even if I'm not around. You can wake me up, I will try my best to make you feel alright. I know what you deserve, but no one showed you that. You deserve the world, and I know that love will someday come around. I know what you deserve. I know what you deserve. Whenever you feel sad, remember it's alright. You're surrounded by people that love you. Whatever that you need will go through and forcing you to stay. No matter if I'm okay, we can cry together if you want to. Forever I'll be there to support you. And now you're telling me that it was not enough. I told you that some months ago, but guess it didn't count. And now you're telling me that it was not enough. I told you that some months ago, but guess it didn't count. I'm here for you, you know, even if I'm not around. You can wake me up, I will try my best to make you feel alright. I know what you deserve, but no one showed you that. You deserve the world, and I know that love will someday come around. I know what you deserve. I know what you deserve.
Waaw, ñi ngeeg kenn koo xam ne xam na Adji Sarr bu baax, umpaañam la. Ñu fas yéene séq ak moom waxtaan. Sa digganteeg Adji ci wàllu mbokk lan la?
Aji man yumpaañam laa, ndax nijaayam laa doon sëyal ci Djiffer. Waaw, bu ma nekkee ak moom Djiffer tamit, ndax aji nekkoon na Djiffer aji avant muy ñëw Dakar. Bi mu ñëwee nekk Djiffer boobu, man maa ngi yor foofu restaurant. Bi ma fa yoree restaurant, gisante ak nijaayam, ñuy bëggante, moom mu ñëw nekk ci man. Avant boobu nijaayam takkagu ma. Bi mu nekkee ci man daan ma jàppale ba mu yàgg mu ne liggéey bi dafa metti. Fekk ci fan yooyu noonu jëloon na fa téléphone jàmbur boo xam ne ni iPhone la woon, ba xale yu góor yi mool yooyu sax indi woon fa ay xeex, ñu xeex foofu ay xeex yu metti. Ñu jël ko rawale ko yóbbu ko benn dëkk bu ñuy wax yaayam ca gannaaw Djiffer, ci côté booy dem Palma kii Fimela ma nga ci côté yoonu campement Ndangaan. Waaw, léegi bi mu nekkee foofu ba mu yàgg mu jugee fa na day dem fii Dakar, benn dëkk bu ñuy wax, benn koñ bu ñuy wax Grand Yoff la wax na fa lay dem. Grand Yoff benn tantam moo fa nekk, yoroon fa restaurant moom tamit. Bi mu ñëwee yàggu fa dara, mu daal di ne day dem Pikine wuti foofu liggéey ci benn magu yaayam. Mu bàyyi foofu tantam bi ne Grand Yoff. Bi mu demee Pikine ci magu yaayam bi, mu liggéey foofu tuuti, ne am na liggéey, mu woo sama jëkkër ne ko am na liggéey ci benn salon massage. Dem na am na liggéey ci salon massage, sama jëkkër ne ko waa baax na, yow de kenn dafa xamul loo bëgg, ndax luñ la dégg tey bu subaa ñu dégg la ca des, bëggoo liggéey. Mu ne ko fii moom dinaa fi liggéey. Ñu dem ay fan, benn xaritam ne ma aji de nee na instant bii dafa am buzz ndax day maase ku ñuy wax Ousmane Sonko. Mu ne ko kooku ci lan lay liggéey? Man sax waykat la. Mu ne ma kooku ci ministre affaire mini politique yi lay liggéey. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko kon baax na, yàlla na ko ci yàlla jàppale. Ñu demaat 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 ba ca kanam, mu woote waat ci sama téléphone boobu, nijaay mi yorul téléphone. Bi mu wootee sama téléphone, ma ne ko kooka la doomu jàmbur. Mu ne ma waa tante. Ma ne ko ça va, ñu nuyante pare, ndax sama téléphone bi Bu ma la deful, bu ma ko yokkul def ko mais libre. Du ma la dégg. Mooy téléphone yi doon jar 5000 kii simple Italie. Moo ne ko xaa ma jox la sa nijaay, mu ne ma jox ma ko, ma dem ca mbaar mi fi ma doon toggee noonu, dafa am mbaar. Boobu maa ngi togg añ ceebu keccax, ma yëkkati nii sama cin. Téléphone bi ma ko wuyoo pare, ma yëkkati ko jox ko nijaayam, ñëw nag sëgg foofu di yekk. Ma dégg ci téléphone mu naan nijaayam: "Man di nijaay, dafa am liggéey buñ ma bëgg a def loo." Nijaayam ne ko: "Loolu ban liggéey la?" Mu ne ko: "Liggéey bi de dañ ne Ousmane Sonko bi may maase naa ko waxal dara." Nijaayam ne ko: "Bu fekkee loolu la, nañ la ci jox loo xam ne bu ëllëgee dina la mën a jëriñ." Ma sëggi xool ko ne ko mu ne ko: "Nañ la jox boo xam ne ni bu ëllëgee dinañ ci mën a jëriñu, sax njaboot jëriñu ci, ndax alalu politique alalu baytimaan la." Dégg nga maam? Alalu baytimaan la, loo ci laaj dañ la koy jox, te luñ la jox ne alalu àdduna bi lépp lañ la jox. Mu daal di ne ko: "Waa baax na." Ñu teg ci ay fan, ma ne ko: "Yow aji, luñ koy waxal ku nekk nga wax aji Songo, aji Songo, te wax ji mi ngi bëgg a bëri. Kii lii muy def nii lan la?" Mu ne ma: "Sa yoon nekku ci, man xam naa da ngaa mos a teg bët sama famille bi." Man ne ko: "Man amoon may tegante bët ci sa famille, parce que man sa famille," ma ne ko, "man soxna dongu laaj, kon oma leen lu ma ci dogalul." Mu ne ma: "Yow sax da nga waxoon da nga bëgg a def commerce." Ma ne ko: "Waaw." Ma ne ko: "Est-ce que xam nga benn mbir?" Mu ne: "Ah." Ma ne ko: "Coow li bu yemul fii, man dinaa fexe ba dinaa dem wax ne yow aji lii ay fen la." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne: "Am nga fitam?" Ma ne ko: "Capable naa lu ëpp loolu, mos naa la fi xaañ xeer." Mu ne ma ne ko: "Bii paa dinaa dem ma wax ne lii du dëgg." Mu ne ma: "Dinaa xam ndax am nga fit boobu." Ma ne ko: "Am naa ko." Mu ne ma: "Ndax sa commerce bi nga doon wax yaa ngi ci?" Ma ne ko: "Maa ngi ci boobu léegi, maa ngi la ko wax, lijjanti woo ko." Mu ne ma: "Dinaa leen jox 300 000 nga liggéey da nga bàyyil ma ay waxi Adji Sarr bu ci wax." Ma ne ko: "Dinaa ci wax. Bu dee moo tax nga jox ma 300 000, denc leen seen 300 000, dinaa wax ba sàggar xeeñ man dëkk." Li may wax nii, xam naa ne suñ ko déggee sax dinañ xam ne man sama baat la, ndax maa ko wax. Jaayam xam na ma, ay famille xam nañ ma, mais li may wax nëbbu ma ko, laaxu ma ko, moom moo ko def, man maa ko wax, waaw.
Kon daal mbir mi yow jàpp nga ne la complot la bu leer.
Bu leer ni midi, ndax nijaayam ci la bokk. Bu leer ni midi laa la wax nii, foofu maa ñëw ba fii maa ko wax, waaw.
Waaw, léegi nag boobu ba léegi nag yow amuloo ay menaces ak dara yuy dal sa kaw?
Kenn waxaguma dara.
Waaw kay.
Waaw.
Léegi Adji Sarr moom amu leen benn xibaar ci moom?
Man de dégg ko ma benn xibaar ci moom.
Est-ce que nijaayam boobu mën nañ xam kan la?
Ah, nijaayam na mu dëgg yàlla moom mënu ma joxe turam. Fu ngeen ko gisee daal mi ngi Djiffer, su ngeen ko bëggee gis tamit mi ngi Djiffer. Fu ngeen déggee Djiffer moom di ngeen xam.
Lan la nijaayam boobu di liggéey?
Nijaayam boobu day dem géej, danaan maare ji. Day dem géej gi maare ji, waaw.
Waaw, yan ci kàddu nga bëgg a yokk ci mbir mi rek pour mu gën a leer?
Man daal li ma ci mën a wax mooy kan xale la, mais xale bu yàgg luubal la. Moom aji lañ koy wax, mais yéen Adji Sarr ngeen xam, yéen waa Ndakaar yi koy wax Adji Sarr, mais ñun Aji Raabi Sarr lañ xam. Aji Raabi Sarr lañ xam. Xale bu yàgg luubal la te daawut tee loxoom tamit, teewuloon loxoom bi dara, da daan yóbbu. Daal li ma ci gën a xam daal mooy kan ne gor booy lekk lekkal lu lew. Man daal loolu laa amoon comme lu ma koy wax, waaw.
Maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax ci leeral yi ñu indil, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf. Moo tax nga jox ma 300 000, denc leen seen 300 000, dinaa wax ba sàggar xeeñ man dëkk. Li may wax nii, xam naa ne suñ ko déggee sax dinañ xam ne man sama baat la, ndax maa ko wax. Jaayam xam na ma, ay famille xam nañ ma, waaw.
Waaw, yan ci kàddu nga bëgg a yokk ci mbir mi rek pour mu gën a leer?
Man daal li ma ci mën a wax mooy kan xale la, mais xale bu yàgg luubal la. Moom aji lañ koy wax, mais yéen Adji Sarr ngeen xam, yéen waa Ndakaar yi koy wax Adji Sarr, mais ñun Aji Raabi Sarr lañ xam. Aji Raabi Sarr lañ xam. Xale bu yàgg luubal la te daawut tee loxoom tamit, teewuloon loxoom bi dara, da daan yóbbu. Daal li ma ci gën a xam daal mooy kan ne gor booy lekk lekkal lu lew. Man daal loolu laa amoon comme lu ma koy wax, waaw.
Maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax ci leeral yi ñu indil, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.